Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu te di ñu seetaan ci seen Opinion TV, ñu am mbégte dellusiwaat ci seen émission bi ñu tuddee Teranga l'Islam. Ñi ci ànd ak yéen samedi bu jot, di gërëm Malang Vito Sonko mi ñu nekkal ci wàllu xarale gi. Mbokk yi nag, xam ngeen ne seen émission bi di Teranga l'Islam, émission Teranga la. Ñuy soog a dugg ci at mu yees, incha Allahu taala, ñu toll ci bis yu njëkk yi. Ñi ci ndokkeel ñëpp tey di samedi nga xam ne mooy ñetteelu fan ci weeru Tamxarit, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ko muy atum xéewal, atum naataange, atum barke, di at moo xam ne it Yàlla na dàq at mi ko jiitu ci gudd fan ak wér ci barke Seexul Xadim. Kon nag xam ngeen ne at mi buy tàmbali am na ñaan yu am solo yoo xam ne danañ ko ci def. Xam naa foofu la ñu tëje woon, waaye foofu rek la ñuy tàmbaleewaat. Ngeen jàng ca Fatiha, jàng ca Ayatul Kursi yi 61 60 fois, mu di 60 yoon, 60 yoon. Kon loolu am na solo, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Danañ ca jàng itam 1000 xulwa ci fukkeelu fanu Tam xarit ba. Am na yeneen yoo xam ne war nañ ko caa def, incha Allah dinaa ci accès léegi gën koo leeral. Fàttali leen itam xew-xew yi nga xam ne amoon na ci bisub fukkeelu Tam xarit. Waaye dama leen di njëkk a jox ñaan goo xam ne rek mooy turu Yàlla yi nga xam ne loo ci ñaan mu nangu. Ku ñuy wax Moussa ibnu Yasid jële na ci ku ñuy wax Uwaysil Xaraniyu, mu wax ne Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu nee na, Aliyun ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma wax na ne. Kon Omar ibnul Xattaab ak Aliyun ibnu Abi Talib ñoom ñaar ñëpp ñoo ko nettali. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, turu Yàlla wii ñu leen di bëgg a wax day, ku ci ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dana ko dangu. Nee na doonte da nga koo ñaanoon ci ndox muy daw, nee na boo ko ñaanee dana daal di taxaw ci kàttanuk suñu Borom subhaanahu wa taala. Mënee su koo takk nag, waaye ñu wax leen ko baat par baat, bu ko defee ngeen man koo jàpp. Ñu wax leen xaaj bu njëkk bi, bu ëllëgee ñu jàll ci xaaj bi ci topp. Mi ngi tàmbale ci allahumma innaka hayyun laa tamuutu wa xaalibun laa tuxlabu wa basirun laa tartaabu wa samihun laa tashakku wa qahaarun laa tuqharu wa abadiyun laa tanfadu wa xaribun laa tabhudu wa shahidun laa taxiibu wa ilahun laa tudaafu laa tudaadu wa xaahirun laa tuslamu wa samadun laa tuthamu wa xayyumun laa tanaamu. Bu ko defee ñu tënk ko foofu. Beneen bi ci topp nag mooy ci bisub Xaasura, mooy ci bisub juróom-ñeenteel ak fukkeelu fan ci weeru Tamxarit. Bu fekkee bisu fukkeel ba, dama leen di wax li nga xam ne loolu lañ ca war a def, muy loo xam ne lislaam moo ko santaane. Tëje ko nag ak yi nga xam ne xewoon na ci bisub Xaasura. Am na nag julli guñ koy julli, sopp nañu yii may bëgg a wax ku ko def ci bisub Tamxarit, muy bisub Xaasura, muy ko ci woor sopp nañu ko, ku ci julli ñeenti rakka it, rakka bu ci nekk ginnaaw Fatiha sóoratul Ixlaas ba saar wa jeex 15 yoon, mu di 15 fois. Sopp nañu ko ci jokk ay mbokkam, sopp nañu ko ca sangu, sangu farata, sopp nañu ko ca saraxe, sopp nañu ko ca leewi ko ca dagg ay wexam, sopp nañu ko ca tusngalu, sopp nañu ko ca seeti ku wopp, sopp nañu ko ca siyaare ji boroom xam-xam, sopp nañu ku ci yaatal sa njaboot ci lekk ak naan, sopp nañu ku ci raay boppub jirim bu di ab jullit, sopp nañu itam ku ci jàng suratul Ixlaas di xul walaahu ahad ba saar wa jeex 1000 yoon, mu di 1000 fois. Léegi nag kon bala may tëj émission bi, ma jeexale ak yi nga xam ne xewoon na ci bisub Tamxarit, yi nga xam ne amoon na ci histoire. Ci bisub Xaasura ci la suñu Borom subhaanahu wa taala jéggale woon suñu maam Aadama ba mu lekkee ca garab ga ca aljanna. Ci bisub Xaasura la ko suñu Borom jéggal. Naka noonu itam gaalug yonente Yàlla Noox ca la teere woon ca doj wa, ci bisub Xaasura ci la teeroon. Naka noonu itam ci bisub Xaasura ci la yonente Yàlla Muusa sànni woon yat wa mu xar géej ga, ci bisub Xaasura la xewoon. Naka noonu itam ci bisub Xaasura ci la suñu Borom subhaanahu wa taala yónni, ci la suñu Borom subhaanahu wa taala yonente Yàlla Iisaa ci la juddu.
Yonent Yàlla Isa ci bésub Asura ci la juddu. Naka noonu itam ci la Firawna lab ca géej ga. Naka noonu itam ci bésub Asura ci la yonent Yàlla Yunusa génne woon ca jën wa ko woon noonu. Niki noonu itam ci bisub Asura ci la suñu borom, ci la ko Yàlla jéggale moom Yunus. Waaye niki noonu itam ci bisub Asura ci la yonente Yàlla Yuusufa génne ca kàmbu ga nga xam ne moom la ko doomi bàyyi ya tabbaloon, bëggoon koo rey. Ci bisub Asura ci la ko suñu borom musale, ci la ko génnee. Niki noonu itam ci bisub Asura ci la suñu borom subhanahu wa taala musaloon suñu maam Ibrahima, yonente Yàlla Ibrahima, sawara wañ ko tàbbaloon ba suñu borom naan yaa naaru kooni bardan wa salaaman. Ci bésub Asura ci la ko suñu borom musale ca sawara wa. Niki noonu itam ci la yëkkatee yonent Yàlla Idrissa, ci bésub Asura la ko suñu borom yéege, yëkkati ko mu dem asamaan. Naka noonu itam ci la yonent Yàlla Xiisa, ci la ñu ko yëkkatee. Yonent Yàlla Xiisa itam ci bésub Asura la ko suñu borom yëkkati, yóbbu ko ca kaw. Naka noonu itam ci la suñu borom subhanahu wa taala jéggale yonent Yàlla Daawuda ca tooñ googu mu ko defoon. Waaye ni ko noonu itam ci bésub Asura ci la ñuy waddu kaaba gi. Kon loolu itam, mbokk yi, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, am na solo. Kon loolu di ay tomb yu am solo yoo xam ne rek ci bésub Asura la xewoon. Waaye li ma njëkk a wax itam di ay ngëneel yoo xam ne ci bésub Asura ci la ngëneel yooyu amoon. Kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo. Kon loolu mooy li nga xam ne rek moom lañ doon tënk tey jii ci seen émission Leeru L'Islam. Ngeen àndoon ci ak Mamor Mbacke, Malang Vito Sonko ci wan xarale gi. Di gërëm bu baax Amady Ndiaye. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di baal xaq ñëpp, di balu àq ñëpp. Dig daje samedi ak jàmm ci seen beneen émission Leeru L'Islam, Teraanga L'Islam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.